Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Musiba ak fitna yi Sénégal di xuus at yii, jafe-jafe yu tar yi ñuy dund booba ba léegi, mel ni ñu ñu tëj ci kàmbu safara si di tàkk ci biir, amuñu benn génnuwaay lu dul bunt bu ndaw. Xel yépp moom lañ xalaat, moom lañ yaakaar, te mooy wote yaa ngi waaj ñëw le 25 février, ñu tànn fal njiit lu bees, mën naa am jafe-jafe yi jeex wala wàññeeku bu baax. Bunt boobu nag moom la njiit réew mi Macky Sall tëjaat tey. Faw ngeen des ci kàmbuk safara gi, faw ngeen lakk, faw seen yaram tàng, faw seen musiba, seeni jafe-jafe, seenu coono gën a metti, gën a yàgg. Réew moo xam ne amul askan, njaboot gooy dugg lu dul seen doom, imma rey nañ ko, wala jàpp nañ ko tëj ci kaso, wala daw na génn réew mi, wala ma nga woon bitim réew ñimeetu la teg tànkam ci réew mi, wala ñàkk na liggéeyam, liggéeyam yàqu na, tuur nañu deretam, gaañ nañ ko, li des ci dundam amatul beneen pexe, talatul lu dul faju. Réew mu toll fii ci jafe-jafe, jamono la ci gannaaw lu xew, ndaw ñi xëy mel ni dañ leen a xirtal ci biir géej gi. Ñaata sénégalais ñoo dee ci biir ndox mi ngir jaaxle ci seenum réew, ngir yaakaar yu tas, ngir ñàkk pexe? Ñaata sénégalais aw ci yoonu suuf wi, coono yi dund ak ñaata bakk na ca des? Bunt bii ñu yaakaaroon ko néew muy wote ngi ñëw léegi, ñu tànn fal kaneen, bu jafe-jafe yi jeexul it wàññeeku. Bunt boobu njiit réew mi tëj tey, lii sësuwaay la boo xam ne bu fi Sénégal sësee, seen xalaat, seen yaakaar yépp mooy ana sunuy kilifa, ana sunuy kilifa yi ñu bootu ci seen ginnaaw, di topp ci seen ginnaaw. Mbaa yaakaar du tas? Bu yaakaar tasee, musiba am na ba noppi, waaye dana gën a metti, dana gën a rëy. Mbaa balaa yàgg dara danañ gis kilifa yu mag yu taxaw ci pegg askan wi, danañu dégg kàddu yu am doole, yu diis, yu ànd ak askan wi, yuy delloo si yaakaar, yuy tax nit ñi mën a nooyi, mën a xalaat ak mucc. Waaye bu fekkee bàyyi nañ njiit réew mi ci bëgg-bëggam bii ak lii mu def, bàyyi ko ak askan wi, mu foqarti réew mi. Lii mooy foqarti réew mi, li ñuy tuddee coup d'état, maanaam ku fexe ba jot ci nguur ngir say pexe wala sa doole, yilif aw askan bu leen neexee ak bu leen naqaree. Loolu moo nar a xew lu topp ci le 25 rek. Njiit réew mi continuer di yilifaat réew mi. Loolu mooy jalgati, toog ci kaw nit ñi bu leen neexee ak bu leen naqaree, di leen fitnaal, di leen toroxal, di leen teg ay coona. Ñi ci kaso yi gën a yàgg, ñi ñu rey seen deret di neen, ña ca bitim réew bëgg a ñëw duñ mën a ñëw, ñi seen yaakaar tasoon, seeni pexe jeex, gën a jaaxle, gën a jomme. Moo tax mbokk yi, lii bu wéyee, séentu leen lu kenn xalaatut luy xewi ci jamono ji ci kanam. Jafe-jafe ak ñaawteef bu nekk rek, xel mën naa xalaat ne ca la nit ñi jëm. Ndax nit kat boo ko tëjee ci kàmb guy tàkk, amul yaakaar lu dul benn buntu, nga xëy fatt buntu boobu, bul xalaatati lenn ne mën na caa mucc, wala bul xalaatati lenn ne mënta xew. Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla sàmm. Néew nañ doole, jaaxle nañ, amuñu pexe, amuñu yaakaar, amuñu man-man, amuñu sañ-sañ, kenn dimbaliwut ñu. Yàlla subhaanahu wa taala rek. Yàlla yërëmal, xettalil say jaam. Askanu Sénégal sonn nañ, jaaxle nañ, musiba dikkal na leen ci seen kaw, dikkal leen ci seen suuf. Musiba ngi jógee seen kanam, topp leen seen ginnaaw, bàyyi ko leen ndeyjoor ak càmmoñ. Amuñu benn yaakaar, amuñu benn jubluwaay ku dul Yàlla subhaanahu wa taala ci sag màgg. Doxal diggante Sénégal Ak ñii di leen néewal doole, ñii di leen noggatu, di dund ci seen kaw. Way politique yi dëgg-dëgg, bu fekkee ay nit lañ, nañu xoolaat seen bopp, fas yéene am jom, fas yéene liggéey, fas yéene dund ci seen ñaq ni ko lu bari ci askan wi di defee. Waaye ñu ŋànk rek ne faw mu dagg, duñu liggéey, duñu dund lu dul ci kaw alali réew mi, lu dul ci kaw noggutu askan wi, toog ci seen kaw di maa tay, di def lu leen neex, di yàqate seen alal, di teg seeni àtte yu dëng yu jeng, di fitnaal kuñ bëgg a fitnaal, di defante lu bon, di teg ay complot ak i pexe. Lii bu fekkee ci lañ bëgg a dund, fas yéene dee ci, fas yéene donn lool ña leen di donn, ñu continuer di dund ci loolu. Réew mi di lab ci géejug jafe-jafe, di lab ci géejug musiba, ci géejug fitna ju kenn xamul fu mu jëm. Lii xanaa Yàlla du ko seetaan. Yàlla na Yàlla yërëm askanu Sénégal, Yàlla na Yàlla dimbale askanu Sénégal. Ñaawteef wi jéggi na dayo, waaye foqarti nguur giñ daan bàkk wone mi ngi xew ci réew yi ñu wër yépp, mësta xew sunum réew. Moo taxaw nii di fëgg bunt yi le 25 février. Njiitu réew mi Macky Sall continuer di jiite Sénégal te kenn falu ko. Loolu mooy foqarti am réew, loolu mooy néewal doole, mooy not, mooy noggatu aw askan, toog ci seen kaw bu leen neex ak bu leen naqaree. Bu dee lii lu jaadu la, lu mën a am la, lan moo fi jar di woote ay wote, di tànn ku ñuy fala ku ñuy folli? Lu ko fi jar?